Yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, maak sama njaboot, takkale maak sama famille, lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaane.
Asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexluñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina képp kuy jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Association ànd taxawu ñu wér di caravane Ila Touba bi nga xamante ni moom lañ dooroon départoon bërki démb le 20 le 30 septembre 2020 bii nga xamante ni ci la ñu nekk, yegg si Thiès ci le 1er octobre 2020. Tey jii nag fii ci Ngaye Mékhé moom moo aye association bi mosu fee def descente, tey mu fas yéene fee dimbali malade mental yi ngir waajale ko Ila Touba. Association bi nag tey ñëw fi ak doole ju am solo, fekk fi waa Ngaye ñuy def liggéey bu mucc ayib. Tey association bi di sensibiliser ñi nga xamante ni ñooy ndawi dëkk bi nga xamante ni mooy Ngaye Mékhé. Xam naa ni tey dinañ leen jàngal liggéey bi ana nan lañ koy defee, ndax bëgg nañ ñu dem ba Sénégal kenn dootul dox di gis benn malade mental ci mbedd mi. Loolu nag mënuñu koo am lu dul ni ndaw ñi la ñuy jël liggéey Yàlla bi def ko ci seeni xol, ñu bàyyi football bi, bàyyi caaxaanukaay yi, xam ni doomu aadama daal ñëwul ci àdduna ngir fo. Nanu dimbali jaami Yàlla yi nga xamante ni ñun ñoo leen tane. Yàlla sunu borom tawatu wéri di xel rek la leen teg. Kon association bi tey ànd ak ñi nga xamante ni ñooy ay partenaire am, waa Gravipub. Gis ngeen t-shirt yi ni mu rafetee, gis ngeen logo yi, gis ngeen gilet yi ak kab yi. Waa Gravipub ñoom ñoo ko jaayanteeg Yàlla. Association ànd taxawu ñu wéré di woo képp kuy partenaire, ñëw leen ñu ànd liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi. Lépp loo xamante ni def ngeen ko ci liggéeyub Yàlla bi, dañu koy jëlaat def ko ci malade mental yi. Utuñu alal, utuñu bakkan, utuñu dara, ngërmande Yàlla rek la ñuy sàkku. Xam naa ni tey Baye Assane mooy nekk ci micro central bi, dund ak yéen ci terrain bi. Malade mental yi yan jafe-jafe la ñuy dund, yan coono la ñuy daj ci fii nga xamante ni moo di Ngaye.
Ndax jële ngeen ko ci mbedd mi, fat ko faj ko ba mu wér. Lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mboolem waa association Taxawu Ñu Wéradi ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp ñu ni seetaan ci réseaux sociaux yi. Ñoo ngi fii ci deuxième descente bi ci caravane Ila Touba bi, ñoo ngi fii ci Ngaye war fee def deuxième descente bi nga xamante ne mooy caravane Ila Touba bi. War fee liggéey liggéey bu mucc ayib comme niñ ko defee woon démb ci Kees, mooy ñi nga xam ne ñoo ngi doon suivre démb bi ñu nekkee Thiès. Comme ni ñu ko defee woon démb rek foofu lañ koy defewaat fii tey, fas yéene wàcc ci terrain bi. Mbooleem malade mental bu nekk Ngaye te am wax dëgg Yàlla jafe-jafe, buñ ko fa fekkee ñu dimbale ko, andi ko fii, defar ko ba mu rafet, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, yendoog moom ba ngoon. Ñu ñëw nag ànd ceeg ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Ngaye, bokk ci association ànd taxawu ñu wéradi. Ñu bëgg leen a laaj rek naka lañ bëgg ñu liggéey ko.
Jërëjëf, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, ñi nekk ci biir réew ak ñi nekk biti réew. Di leen jaajëfal, di jaajëfal sunu naataango yi nekk association ànd tax ñu wéradi, def te Yàlla rek tax. Tey ji nag ñun ñëw fii ci Ngaye, ku ne xam na ko di dëkk cosaan, mais di dëkk boo xam ni it dëkk la ci biir dëkk yi. Muy dëkk boo xam ni wax dëgg fa Yàlla, comme ni ngeen ko xamee rek, fi ngeen jaar yëpp mu am ñu wéradi, noonu la amee tamit fii ñu wéradi. Li ñu motiver ba tax ñu ànd ci li nga xam ne mooy association ànd taxawu ñi wéradi def te Yàlla tax, mooy ñun dañu nekk ay agent de développement. Ñun développement rek moo nu ñor, sunu réew rek moo nu ñor. Lépp loo xam ne dafay jëm ci askan bi, di jëm ci réew mi ak lu koy jëmale kanam rek, sunu loxo ma nga ca, sunu doole ma nga ca, sunu alal ma nga ca, kem fan ca yem. Loolu moo tax bi ñu déggee lii muy liggéey bu rëy, ndax ku nekk am nga ku wéradi, ndax wér Yàlla rek moo ko jagoo. Kenn ku ne am nga ku wéradi, wala boo ko amul sa kër it di nga xam ku am ku ko am. Loolu nag mooy lii dafa laal ñëpp.
Te lu laal ñëpp nag day nekk lépp ñëpp, lépp ñëpp. Képp koo xam ne xam nga ni lii taxaw na, boo amee xam-xam tuuti war nga caa dugal sa loxo, te xam ni soo ko defee war na la, soo ko deful tamit war na la. Ndax liggéey bu mel nii, liggéeyu Yàlla gënu koo kawe, ndax li Yàlla gën a sàkk, gën koo fonk mooy doomu aadama. Doomu aadama képp kuy jug di def ci li koy jàppale, vraiment bu nee la indil sa doole, indil sa temps, indil sa jot, ñu ànd liggéey, war nga koo def te def ko te Yàlla rek tax. Kon loolu moo tax ñu engagé wu ci lii, te xam ni ku ko def Yàlla moo yor sa fay.
Bu ko defee sa dernier kàddu ñu laaj la, lan ngay ñaax ñi nga xamante ne ñooy population bi nekk Ngaye tey, ci ban bët lañ war a am ci malade mental yi nekk ci dëkk bi ak feneen ak feneen?
Jërëjëf, di sant bu baax ci deuxième question bi. Malade mental boo xoolee dafa am benn lu ñuy wax tuddee ci nasaraan discrimination boo xam ni ci yenn ci suñu ay réew yi ñuy wax les pays en voie de développement dañ koy faral di def jëmale ko ci les malades mentaux, te loolu warul demee noonu, ndax malade mentaux ku ne xam na ni dafa am une partie intégrante ci société bi boo xam ni ñun dañ ko war a xam bu baax a baax. Beneen bi aussi mooy ñu xam ni ñoom dañoo war a am benn aspect considérable boo xam ne dañ leen ko war a jagleel, mooy bañ leen a boddi, bañ leen a ber, bañ leen a génne ci sunu bopp, te xam ni ki la Yàlla booleel mënoo am keneen ku ko gën. Sunu borom bi wax ni wal xad karam naa bani aadama wa amalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin. Bi mu jeexalee aaya bi dafa waat dañu mi man xalax naa tafdilan, nee na lu ma sàkk rek doomu aadama ma ci gënal. Kon lu waay di def rek def ci lu jëm ci doomu aadama moo gënal Yàlla. Te loolu aussi c'est prouvé par beaucoup de penseurs yoo xam ni ñi ngi xalaat di jëm ci wàllu woowu. Ndax booy xool ñi nga xam ni ñoom la ñuy roy ci bépp fànn, muy li ñuy wax the Pilgrim Fathers te ñu fondé Amérique, li ñuy def lépp mooy fexe ba xool doomu aadama jox ko àqam ak yelleefam, ba lépp loo xam ni lu ko war la rek ñu taxaw ci na mu waree. Kon lii su ñëwee ba Ngaye dañuy lancer appel autorité yëpp. Ginnaaw ba ñu leen sante, sant nañ ñëpp vraiment, ku lim juum, kilifa dëkk bi sant nañ ko, ak préfet mi nga xam ne moo ñu jox ndigal aussi sant nañ ko, ak commandement bi nga xam ne moo nekk brigade de la gendarmerie, ñoom aussi taxaw nañ ci, sant nañ leen, ak mboolem kilifa diine yi, mboolem kilifa aada yi, mboolem association jeune ak femmes yi nga xam ne yëg nañ ko te jàpp ci, ñu ngi leen di sant, ku lim nag juum. Maire dëkk bi aussi pareillement sant nañ ko. Waaye li nga xam ne moom la ñu bëgg mooy nit ñi nañu ànd ñoom ñëpp dugal seen loxo ci liggéey bii, ndax liggéey bi liggéey gënu koo kawe ci kaw suuf. Ñii li ñuy liggéey maanaam dama naan état ko waroon def, loo xam ni état ko waroon def, kon képp ku koy def kooku taxawaayu état la yor. Kon ñi ngi ñaan état bi mu jàppale leen, dugal ci loxom bu baax, disposition yi la nga xam mooy jëm ci logistique na ci état bi dugal loxom. Su ko defee war na ko, su ko deful war na ko. Kon dañ koy ñaan rek di ko tàllal loxo mu jàppale association ànd taxawu ñi wéradi, def te Yàlla rek tax. Zéro politique, lépp na jëm ci askan bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, nga joxal ñu responsable bi nga xam ne moom mooy membre association bi. Tey bi nga xamante ne yàgg ngaa dégganteeg waa association ànd taxawu ñu wéradi ci WhatsApp beeg yëpp, ba tey ñu fekk la Ngaye, lan la def ci yow?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di dalal waa association bi. Di am contentement bu rëy ci lii, parce que doon na lu rëy si ñun. Parce que dañ doon ñaan Yàlla dem ba lu mel nii am si ñun, tax yàgg nañoo bëgg gis association bi ba liggéey ak ñoom liggéey bu am solo ci li nga xamante ne mooy dañoo am feebaru xel. Donc lu ñu def lu dul santaat Yàlla bu baax a baax, te di leen sant yéen ñii, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Tur bi nag Mamadou Ndim la, moom moo représenté association bi fii ci Ngaye Mékhé.
Xaar xaar.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf ku baax ki. Bu ko defee ñu jox Baye Sidi mi nga xam ne mooy organiser moom descente bi, mu wax ñu naka la bëgg a taxawale tey descente bi fii ci Ngaye, comme niñ ko defee woon démb Thiès mu rafet lool. Baye Sidi, ci kàddu yu gàtt, naka ngeen fas yéene liggéeyee tey fii ci Ngaye ak waa association ànd taxawu ñu wéradi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu waa Ngaye gi nga xam ne fekk si nañ leen fi. Di kontaan it si dalal bi nga xam ne dalal nañ ñu ko, ndax depuis bi ñu ñëwee ba tey tooguñu, ñu ngi nekk ak ñun, xool lépp lu ñu bëgg ñu ngi si loolu ñu ngi leen koy sant di si am mbégte ak kontaan. Waaw, ni ma leen ni man ni may préparer descente bi rek, membre yi si terrain bi rek laay waxal chaque jour. Parce que ñoom ñoo mën a rafetal liggéey bi mu rafet, ñoo mën a defar liggéey bi ba population bi koy xool am si mbégte ak kontaante. Mooy lan, li muy defaroo si ñun lay njëkkee. Si ni muy njëkkee si ñun, ñu boole xol yi ak xel yi. Nit ku nekk li nga war a def nga nekk sa bul xaar ku la ko wax. Waaw, nit ku nekk li nga war a def nga nekk ci bul xaar ku la ko wax. Te toujours terrain bi nañ siy doxe yërmande. Xam ne ñun ñi Yàlla jox xel, Ngay dem di fekki koo xam ne xelam dafa manqué. Yow mi mu jox xel, yow yaa koy tane, am yërmande ci moom, lu mu la mën a def nga muñ ko. Te Yàlla rek a tax. Loolu daal moo siy samay kàddu, Bayaas.
Jërëjëf Baye Sidi, mooy président organisation bi. Ah, ñi nga xamante ne ñoom lañ fekk si Ngaay, kon dañuy fas yéene daal di jublu nag si terrain bi, ndax naaj na te war nañ fee liggéey lu bon bon loo xamante ne nii ku ko gis di nga xamante ne ñii seen dem Ngaay gi niilul. Bu ko defee ñu topp ñu rek fii ak ngoon, leneen lu fi ruuse rek incha allahu rabbi ñëpp di leen ci jot. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Ngeen jëf xale yi, xol sedd tina daal, waaw góor yéen kontaan naa. Gis naa seen taxawaay, dem leen bu leen ragal, waaw góor yéen kontaan naa.
Baax baax.
Ça va.
Alhamdulilah.
Ça va, ça va.
Mais naka fi?
Ça Waaw, yére dama ko denc na quoi, denc na.
Waaw, ana yére yi?
Dama ko denc fële, denc
ko denc. Waaw, tey sa doom yi dañ leen di loon yére yu bees tàkk.
Waaw, yére yi denc naa Waaw, denc naa ko.
ak daal yu bees tàkk. Oui, mais lii xanaa sa reer la woon?
Waaw, seen añ la quoi.
Ndekki nga? Ndekki nga?
Non, ndekki ndekki.
Ndekkee ko. Waaw, seen àll gis nga ñoo ko déggandoo. Xam nga ne lii métti na. Xoolal kilifa gu toll nii, solo yére, solo dara dara topp ko. Reeru démb moo nekk nii. Ah, kon ñu delluwaat xelu sénégalais rek, ñu jaamuwaat Yàlla ci jëmm yu mel nii, te xam ne lii Yàlla moo ñu ko nattoo ngir ñu sàkk ci moom ngërmandeem, ngir ëllëg yamal xiyaam gis nga ñu mën a am ngërmande suñu borom. Waaw, gis nga ñoo ko gisandoo, metti na, daw na yaram. Tey nag association And Taxawu Ñu Wéradi, gis nga ko, Yàlla boole na nag jëmm ji, ñu fas yéene ko toppatoo, teeru ko, teral ko bu baax a baax a baax.
Sunu papa boo xam ne wax dëgg Yàlla fii lay nekk, fi ngeen gis ni ñu taxaw ci Ngaay jiite di wax ne fi la ko ndox mi di fekk. Nee nañ fi la ko ndox mi di fekk. Vraiment mu nekk loo xam ne metti na lool. Ki ngeen gis nii mooy sunu papa, nga xam ne fii mu nekk nii fi la ko ndox mi fekk. Ngeen gis sunu papa nii, wax dëgg Yàlla ñoo ko jëlal laxasaay bi sax, laxasaayal ko, di wax ne genre cas yi dañ ci fekk, genre cas yi dañ koy gis di ko ñaawtu comme waa koñ bi di Njaay jiite, di leen ci ñu wa ñaan ñu ñuy dimbali si genre cas yi. Wax dëgg Yàlla, ndax feebar metti na ba noppi amoo ku la taxawu metti na. Waaye di wax ne sunu jàmbaar yi, association And Taxawu Ñu Wéradi, solution des malades.
Def lu ñaaw yéen liggéeyeen di soobu wane na ni bu daan xare di ngeen mës a daw. Yéen de dimbali leen war na yomb ndax toogu leen di xaar.
Looy metti fi day xasan. Ah, noo tudd? Noo tudd? Noo tudd?
Julde.
Ah?
Non, man waxuma.
Julde.
Waxuma julde yooyu.
Noo tudd? Loo bëgg?
Xaw ma nu mu tudd.
Ndékki.
Dama maa jaar, dañu maa jaar luñ dimbali ko.
Da ngay maajal loo dimbali ko?
Waaw.
Loo bëgg?
Lu ma dimbali ko te Yàlla tax.
Loo dimbali ko?
Waaw.
Ah, man am naa yére, am naa dàll.
Waaw.
Am naa lekk, am naa naan, am naa xaalis. Bëgg nga?
Waaw.
Waaw, léegi da ngay jël sa bagage yi nga ñëw, ñu ànd ma dem, ñu dem ma jox la.
Noo tudd yow?
Man Paate laa tudd.
Paate.
Paate, waaw, maa ngi dëkk ba Géejawaay. Mais yow noo tudd?
Paate.
Waaw.
Paate, yow foo dëkk yow?
Géejawaay. Ñu dem ma jox la sa yére. Ñu dem ma jox la sa yére ak xaalis.
Xaalis.
Waaw. Pour nga dimbali ko.
Waaw.
Ah.
Mais am may góom ne maa seetlu woo ma.
Non, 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 lii bàyyi ma xool. Lii dara, xaaral solo la sa yére yi. Xaaral solo li ba pare.
Bàyyi ma solo.
Waaw, solo.
Kii Mbambara, Mbambara.
Bambara.
Waaw.
Fii ci Ngaay la.
Waaw, Kër Saalum Dia, Kër Saalum Dia. Waaw.
Taal bi ngay taal wóorul.
Waaw, wóorul, waaw, mais damay.
Ak saa fayekun. Waaw, bàyyi seen naale, gis nga ko tey jii nii malade mental bi nekk ci mbedd mi di taal wala mu yore arme, xam nga wóorut, mën naa gaañ boppam wala mu gaañ keneen ku dul moom. Kon gis nga ko, jaamu Yàlla yi nañuy bàyyi xel ci malade mental bi. Amaana bëgg-bëggam moo tax muy créer li nii quoi. Kon nañ ciy bàyyi xel, am na solo trop.
Waaw, ataaya, waaw.
Waaw, léegi da ngay ñëw ñu jëndal la ataaya. Baraada, jox la gaz, jox la yére, incha Allah papa.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, waaw, d'accord.
Bii moom wóorul quoi.
Waaw, wóorul, waaw.
Ana bagage yi, jël ko.
Bagage, xaaral ma jël bagage.
Sécurité aja.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Leli, li metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Dañu ma naawtal yóbbu.
Sama xel sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille, lu ma gode gode te.
Ide wo lisbon day ba gastali ba day rakan o for taken salawada in sidi Prisi Macky Sall wa de sino ba day Abdou Diouf segel Ablaye Wade tegere gen sini Viviane segel de kalabadi bas jël og day amilo ano ka sidi tegere se angal wa day se won day ngale wa de kese parcelle nek wala to avion wa nga singal longo teg bak daga rege sigo do wala ka ma de keri sen no gargal naga misigal we rek sek da kalaf tata moni polisi oro war gal day La mo sigil on ngang la fi la wala léegi sagan wa ngeen deng xam fole ngeen si wala nga TV we sigal.
Waa léegi xam nañu def tey concert daa am fi. Wuy ma.
Malade la, dañuy jéem a naxtaan ak moom rek, ndax du ñàkk yenn saa yi nga gis ci koo xam ne dafa violent, mais dañuy waxtaan ak moom rek, jéem a defante ak moom ay ndànk, di wax ne yërmande bi gars yi am rek loolu la.
Xool lu muy dund. Melokaan bi day am solo. Waaw, tey ñu ngi fii ci Ngaye Mékhé. Parce que dafay def liggéey bu mucc ayib seen Aliou. Waaw, yaakaar naa fii la. Waaw, jëmm jële la. Non, kii dama koy dalal jàmm. Waaw, daa mel ne yegg si nañ. Waa dëkk bi ñu ngi wax ne waa ji dafa agressif, mais nañ ko bañ a topp ci jikkoom rek te négocier ak moom incha allah. Serap Fall ndigal borom baax borom leer, sa doom yi namoon nañ la de. Yaa ngi dal sa jàmm.
Waaw.
Ah, sa baay bu sell bëgg naa la. Mooy ndigal. Mooy ndekki nga. Ndekki nga.
Man.
Waaw.
Waaw.
Añ nga.
Waaw.
Ah, mais beneen añ ñëw na de, añu Baay Faal yegg na de.
Ah.
Waaw, 18 safar la yow. Serap Fall ñuy yónni. Ah, fas yéene ngaa barkeelu ci 18 safar bi.
Sawar bi waaw.
Ak saa waaw, wuy ma ñëwal ànd ak sa ndongo yi ñu defal la teraanga. Waaw. Tur bi nag naka la?
Maam Thierno.
Maam Thierno. Ah, ndaamal daaru jox ma yow dama lay siyaare indi loxo bi. Siyaar day fël. Waaw, ñëwal ñu dem ñu jox la si teraanga yi kaay. Ñëwal bisimilah li say daal. Waaw, sol ko. Ay sol ko. Waaw, gis nga ko maam Thierno Birahim ndaamal daaru ngoog, borom leer la, borom jamono, borom baax. Waaw. Ñu fas yéene ko tey teral rek te yàlla rek tax ngir jëm Serigne Touba ci 18 safar bi. Bisimilah maam Thierno, solal daal yi. Solal daal yi. Da nga
Dama doon suude xaw a métti.
waaw, xoolal bu ñu àggee ca bërëb ba maa yow dañuy diisoo waxtaan lépp li nga xamante ne sax jafe-jafe la ak sa bëgg-bëgg ñu waxtaan si te yàlla rek tax ngir jëm Serigne Touba, dégg nga.
Man maa jóg dem fenn, wéruma ko.
Wëroo lu lay metti?
Ah, sama yaram mooy métti.
Sa yaram mooy metti.
Waaw.
Fan bopp bi wala ndigg li?
Yaram bi yëpp ay métti.
Yaram bi yëpp. Waaw, bisimilah bisimilah, solal daal ñu ànd te yàlla tax.
Ñooy topp toolo bu baax.
Waaw solal.
Sànq dem nañ fee jëli suñu benn baay, dikkaat fii fekkaat fi suñu benn baay, di wax ne sant bu wér rek, sant bu wér rek, wallahi la azim. Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm rek. Gis nga ko, mi ngi nii ñuy solal daal. Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm nag. An taxaw ñu wéradi ca kaw ca kanam rek, ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam. Macha Allah, maam ngaay ñëpp a kontaan, ñëpp a kontaan, wallahi la azim. Waaw, kon yal na Yàlla dolli jàmm rek. Di wax ne ah, mi ngi nii de, liggéeyal Yàlla rek de. Waaw, lii rek mooy liggéeyal Yàlla de. Waaw, lii rek mooy liggéeyal Yàlla. Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm nag. Waaw.
Nga jiitu nii di wax di wax.
Sawaji sawaje yow mbaadu li ngay tiitaroo. Sawaji sawaje yow mbaadu li ngay bàkkoo. Sawaji sawaje yow mbaadu li ngay tiitaroo. Nga gis waa jeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab, nga yóbbu ko ci sëriñ tariyaax be mu tàggale kook sagoom. Lëg waaja romb
Tubaab.
Ak chinoise.
Waaw, seen waa. Orol ayni.
Dem Touba.
Waa, dem Touba, dem Makka.
Ziyaara ji seex bi.
Waaw, sëñ Sam.
Joxal Paate.
Borom baax.
Waaw, jërëjëf.
Dégg naa yàlla ñuy wax bëggee.
Waaw, Modou Bëgge, waaw.
Modou Bëggee.
Waaw, sëñ Modou Kara.
Sëñ Modou Kara bëggee.
Waaw, Seydina Muhammad.
Seydina Muhammad.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Aka sa waa yow sa dëkkuwaay bi yéeme na de.
Waaw, fii xanaa waaw. Fii dama ko luye quoi.
Da nga ko lee, ñaata ngay fay?
Fii weer ay 5000 la.
5000.
Waaw.
Méttiwul noonu de, mais mbaa yaa ngi am loo koy fayee?
Waaw, sëñ bi moo may fayal, sëñ Sam. Waaw.
Dëgg la, mais tey fii laaj na yeesal de.
Ah waaw, fii xanaa waaw.
Nga sanguwaat ba set changé ndax sëriñ Modou Kara dafa war a ñëw.
Waaw.
Waaw, yow sa waajur, sa papa nu mu tudd?
Sama papa Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Waaw.
Sa yaay nu mu tudd?
Sama yaay yaa aada.
Yaa aada.
Waaw.
Yow foo jóge, ban dëkk?
Man Touba Xaayra.
Touba Xaaya.
Waaw.
Yàgg nga fii nii Ngaay?
Waaw, daaw kay daaw.
Daaw loo fi doon liggéey?
Man xanaa ay nawet rek, tool yi tool.
Ah, ci tool yi.
Waaw, tool yi sëñ bi, sëñ Sam.
Sëñ Sam.
Waaw, fële nu mu doon fële nu mu doon waay.
Instant bi ku la yóbboon Touba say kër waajur di nga dem?
Ah waaw.
Xam nga fa?
Waaw.
Ah.
Kay laa amagul, waaw.
Paas nga amagul, yow xam nga kër gi?
Waaw, Xayra, waaw.
Xayra. Waaw, ñun ñu Touba lañ jëm, dañoo bëggoon ànd ak yow yóbbu la fa.
Aywa, waaw. Xayra de, waaw.
Waaw, yow looy dund fii ci Ngaay? Yow yaa ngi ndékki, yaa ngi añ, fooy fanaan?
Waaw, ndekki bi kay man fii.
Génnee ko ma xool.
Nii.
Daa des nii.
Waaw, meew la.
Ah, meew la. Yow reer nga dem si guddi?
Ak café dem.
Ayca.
Ku baax.
Waaw.
Bëggoon nañoo xam guddi gi boo tëddee lan ngay gis.
Ah, xanaa sëñ bi rek.
Ban sëriñ?
Sëñ Touba.
Sëñ Touba da nga koy gis?
Ah waaw.
Bu fi ñëw nan lay mel?
Sëñ Saam, ah xanaa day weex.
Ah, dafay weex.
Waaw.
Ndeysaan.
Muuru.
Ku ko bëgg a gis nan lay def?
Ah, xanaa jàng xasida rek ak sikkar rek.
Lan la ñuy sikkar?
An xanaa Saam Faal rek.
Sam Fall daal ku ko yàgg sikkar di nga gis sëñ bi.
Waaw.
Bëgg nañoo xam yan jafe-jafe ngay dund fii.
Man kay dund ma benn jafe-jafe, instant bi kay maa ngi lekk ak naan.
Ñan ñoo lay jox nga lekk?
Rek lekk ba suur, lekk lu neex, xanaa Baay Faal ñoom Xadija ak gaay waa Ngaay.
Bëgg nañoo xam ndax am nga soxna.
Man waaw, am naa, waaw, Faati lu.
Fan la dëkk?
Xayra 2.
Xayra 2.
Waaw, Touba Xayra, waaw.
Nan ngay dundee ci mbedd mi?
Man xanaa di lekk, di yalwaan rek, di yalwaan ay café ak ay mburo.
Kañ nga gëj a sangu?
Man démb rek, tay sax léegi kay.
Fan ngay sangoo?
Man xanaa fële ci pour bi.
Aca kon dañ laa bëgg a sangaat.
Ma kay sangu naa sang.
Dañ laa bëgg a wat, wàññil la karaw gi.
Waaw, kawar bi waaw, man ngeen ma ko wàññi.
Ñu jox la yeneen yére yu bees.
Aywa waaw, jëndal ma yéer.
Ba noppi ànd ak yow yóbbu la Touba Xayra.
Yóbbu ma Touba, ah kon de moom kon day baax, kon de moom Yàlla lay fay moom.
Ànd taxawu ñu wéradi, dégg ngeen ko li mu wax. Loolu lañ fas yéenee malade mental bi nga xamante ni moom la ñuy àndal ci caravane bi, moom lay doon. Dana jàpp ci liggéey bi te danañu accompagner ci liggéey bi. Duñu ko bàyyi fii ak àgguñu Touba ca dëkkam bu tedd ba nga xamante ni moom moo sabab sunu teewaay fii ci Ngaye, fekk fi ay membres yu am solo. Association taxawu ñu wéradi, la solution des malades mentaux.
Li may wax chaque jour rek, maam ñoom dañoo nekk suñuy xarit. Tey lu ñu agressif agressif, bu ñu leen naxee rek dañuy ànd ak ñoom. Wax dëgg neex Yàlla, kon di ñaan Yàlla, di wax ne Yàlla moom it ku bëri yërmande la. Waaw, ndokk bam ñu booleeg ñoom nag. Waaw, ndokk bam ñu booleeg ñoom. Waaw, mi ngi nii de, gis nga ko ndeysaan, mi ngi nii di génn. Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm rek ci kàttanu Yàlla, may ñu wér guñ leen di mën a taxawoo nag. Ndax nag wax dëgg Yàlla, Yàlla ñun la ñu boole, ñun la boole ñoom de. Wax dëgg neex Yàlla. Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm rek ci kàttanu Yàlla. Gis nga ko de, ndax nañ ko nii de. Waaw, ndax nañ ko nii ba di ko yóbbu de.
Dem nañ ci terrain ba ñëw, egsi nañ ci base bi. Waaw, fas yéene wàccee malade mental yi benn par benn ngir yeesal leen. Ñoom Baye Sidi Ndiaye numéro 2, ñoom Baye As coiffeur yi. Gis nga ko tey ñoo nar a taxaw malade yi. Kon wuri nañ wàcc benn par benn. Waaw.
Non, yombul, yomb na parfois nga tase ceeg comme kii moom. Sam waa ji sëñ Modou mi dal na jàmm lool. Nga koy wat di ko defar sans problème. Mais parfois nga taseeg ñoo xay dañuy difficile quoi. Waaw, li nga bëgg duñ la ko nangul, da ngay forcer teeg ñoom, négocier rek ba am li nga bëgg ci ñoom. Oui, mais c'est comme ça quoi.
Waaw, dina tilim nag, mais bu ko defee nii madaar bi la ñuy jël def ci raxas ko ba mu set ba suuf si yëpp wàcc. Bu ko defee ñu door a mën a jël rasoir bi yeggile ko daal. Alma rasoir fee rasoir. Waaw, buñ ko watee ba pare nii mami mu ngi fee moo yor affaire faj bi. Bu amee góom wala fu mu ko mën di am rek moom dina ko nettoyer raxas ko ba mu set, xam nga, fajal ko ko daal. Waaw, mais dañ leen di naxtaan rek fexe ba maîtriser leen, ndax Yàlla it may nañu ci wat ba nga xam ne mën nañu wat bu yënguwul sans problème duñ ko dagg. Waaw, parce que it wat kuy yëngu yombul quoi, mais toujours daal ñoo ngi am maîtrise bi, Yàllaa ngi ñu ciy génne daal. Ah ngaay non, ngaay nag dafa mel ni taxul ñu bari noonu, parce que gaa yaa ngi wër, mais ñu ngi indi par benn par deux, mooy loolu. Mais daal bëgg nañ bala ñu fiy jóge moom ñu setal dëkk bi yëpp daal, toppatoo leen bu baax a baax.
Waaw, comme pratiquement en général dañuy tombeek loo xamante ne ay surprise lay doon, mais Yàlla dimbali nañu tey bi ñu ñëwee Ngaye vraiment fekk nañ fi liggéey boo xamante ne xaw na doy waar, xawul doy waar, mais quand même ni ñu doxalee nii comme ni ñu daan def rek à l'époque, dañuy ñëw jéem a xool situation bi ni mu demee, fexe ba découvrir exact malade mental yi fan lañ nekk ak fan lañ mën a situé wu, fan lañ situé wu plutôt. Mais ñu ngi ci jot a jàpp ni vraiment ñu ngi ci sant Yàlla. Et puis aussi ñëw nañ waa Ngaye accueillir ñu accueillement bu chaleureux, vraiment teeru ñu tatagal ñu, vraiment ñu fekk leen fekk fi ñoo xamante ne aussi ñu actif lañ. Mais mel na ni daal Ngaye daal melu ni comme yeneen dëkk yi ci ay malade mental yu bari. Waaw, te xam naa loolu moom ma bu demee ba mel noonu, jeunesse bi seen bopp ñoom ñoo bàyyi xel exact que ne malade mental yi ci nit ñi lañ bokk.
Turururu, turu, tu tu turu. Ay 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 ay. Lele, li metti na. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Feebaru xel tax ñu beddi ma. Dañu ma naawtal yóbbu sama xel, sëf ma ci doj, génne ma sama biir kër, ma sama njaboot, takkale ma ak sama famille. Lu mu guddi guddi ci mbedd mi lay fanaan.